Kaddu gi yeneen ya sunu Borom tabaraka wa taala, di melokaan ci sunu Borom tabaraka wa taala. Mën nañ ne Alquran dong mooy li nga xam ne dafa ne ci àdduna te du mbindeef. Laysa bi maxluqin minhu bada wa ilayhi yaud. Ba tax na Alquran lépp lu mu laal mu barkeel, comme niñ ko waxee. Malaaka yi ci asamaan si, Jibril moo ci ëpp dayo ndax li Alquran jaar ci moom. Yonent yi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp dayo ndax ci moom la Alquran wàcc. Dëkki àdduna bi, Makka ci ëpp dayo ndax fa la Alquran wàcc. Kon Alquran fu mu jaar rek barkeel ko. Dëkk bu la gën a dundal Alquran, dëkk ya ko wër yépp moo koy gën a barkeel. Kër bu la gën a taxoo Alquran ci dëkk, dëkk boobu bépp kër gaa fay ëpp barke. Kër goo dem, waa ja fa gën a taxoo Alquran moo fay ëpp barke. Kon barke Alquran moo ko yor. Mbokki jullit yi, Mohamed Ndiaye mii dafa baax rek doon wax ci Mansour Samb la mokkale Alquran. Loolu la Yàlla dogal de. Man mii bokk naa ci ñi nga xam ne toog nañ déglu ko keroog ba muy tari Alquran, mook sama dongo bu ñuy wax Souleymane Ndiaye. Tey jii daara la yor Mauritanie. Falaa bëgg a dem nii ndax samay dooma nga fa, moom laa war a jël ñu julli. Donc kon xale yi ñenn ak seen taw ñi ñëpp ñi ngi woon ci Mansour. Kii tey mu nga ca Mboro yor fa daara. Ay dongo lañ woon comme yéen ñii ci daara ji, ci Daarul Muslimin ca Parcelles Assainies. Kon daara ji am na lu jot a jur, yal na ko Yàlla barkeel. Ñu mag ñaar, ñu ndaw ñaar, ba muy yem ba keroog Yàlla doon suufam, daara ji yal na ko Yàlla sàmm ba boobee. Kon Alquran Yàlla daf ci def barke, loolu laa bëgg a wax. Parents yi nag, dama bañ ñu cof Alquran. Alquran du lu ñu cof, dañ koy téye. I'tisaam dañ koy wax, dañ koy moy. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablillahi mooy Alquran. Deetu ko moyantu de, da ngay mel ni ki doon tàbbi ca teen ba bëgg a daanu, gis buum boo xam ne daa laal sa loxo rek, na nga koy awee ak na nga koy moyee ba yow doo tàbbi ci teen bi. Loolu mooy i'tisaam. Noonu lañ bëgg ñu jàppee ko Alquran. Wallaay ku ko jàppewul noonu rek de def nga lu rëy. Mooy hablullahi matin, mooy buumu Yàlla bu dëgër bi nga xam ne lan fi saama la du fariñ ci ko. Adduna yëpp mën na ci jàpp, Yàlla jukki ñu tab, maanaam yéegal ñu ba Firdaws. Yàlla ci Yàlla defal. Mansour ba fa jàpp bés bi ba pare, bu ñu jàppee bés bi, annoncé ko ba mu yegg, Yàlla xiiwale ko ñetti billet Màkka, ñett. Jamaa Ibadu Rahman billet Màkka dugg fa. Waa jamaa bi diisoo ni Mansour ak taxawaayam ci jamaa bii, billet bi nañ ko ko jox ndax demagul Màkka. Jamiyatu Aimatu wa Duaat bu ma kii Njaay jiite, Seex Daam Njaay jiite, ak billet Màkka rot fa. Ñu ne jamiya bii ni ci Mansour taxawee, billet bii Mansour rek a ko yeyoo. Dégg nga, al ittihadul watani li jamiyatil madaris al Quran fi Sénégal, ñooñu itam billet Màkka rot, ñu ne billet bii Mansour a ko yeyoo. Allahu akbar, takbir, takbir. Mbokk yi, Mansour Samb, Afrique, dama wax Sénégal de, Afrique, fu ñuy wax ci daara, fu ñuy wax ci ay imam, fu ñuy wax ci jàngam diine, xam nañ ko bu baax ci taxawaayam, ci pas-pasam. Mu ne ma bés bii day, comme am naa billet léegi, waa bi jërë ngeen jëf, seet leen keneen ci ñoom ci mbooloo mi jox ko. Waa ittihaad, jërë ngeen jëf, jël naa bi nga xam ne moom la imaam yeeg duwaat yi jël teg ko sama loxo, moom lay def. Daal di may woo ne Oustaz Kébé, conférence baa ngi noonu sa loxo, du ma ko fomm kat ndax yaa ngi. Loolu muy aw sas wu rëy, muy sas wu rëy woowu la ñu doon jéem a taxawal nii, di ko dimbali ko ak suñu mag ñu baax yi ak suñu rakk yi nga xam ne ñoo sëñ Mansour Suñ mag yi moom fi la fanaan, fi la fanaan démb ci ngoon la fi.